Entre autres Pape Diouf, Viviane ak Baye Fall mi nga xamante ni moom lañ doon seetaan, moom moo nekkoon découverte bi. Alors pareeguñu parce que damay dem ci biti fekk fa beneen invité boo xamante ni tey dafa indi ay sabaram. Voilà, Babacar Seck, defe naa xam ngeen ko, nekk percussionniste boo xamante ni kenn dootu ko présenté. Tey mu ñëw pour rëkkal ñu déggal loolu. Eh waay.
Am yaakaaroon naa ne nag xale yu jigéen ñi ñu mën a baara mbay lañ mbala ceebu jën. Mais nag man ni ngeen ma teeroo nii tey ci lënd bi neexuma de. Fama ah, mais lii baax na. Mais Pape Cheikh, mais bee passé defe woon nii de. Ah, mais xoolal, damaa bëgg rek yow nga ñamal ma benn baara mbay bu sew.
Non, léegi
Waaye kaay rek Pape, ñëwal rek.
Feccu ma.
Waaye ñëwal rek, ñëwal rek.
Non, man li ma jaaxal mooy Babacar.
Ah.
Bugguma la catu. Mais lu tax nga mën a tëgg?
Waaw, xam nga rek ñun moom ay Baay Faal lañ. Comme ni ma la ko mën a waxee, ñun lii la ñu xam. Lii ñun xamuñu lu dul loolu. Xam nga loolu boo ko bëggee def, xoolal sama loxo bi. Gis nga.
Dëgg la de.
Nii may waxee ak yow nelawuma, damaa fanaan.
Yomb la.
Ak Viviane. Ba fajar ma continuer nii, nelawuma, sama bët yaa ngi nii. Di rafetlu tamit invitation bi. Bu ma buuba ooyee damay bàyyi lépp lu ma doon def ñëw. Waaw, di la jaajëfal, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal ñëpp. Di nuyu ñëpp fépp fu waay nekk rek maa ngi lay jox loxo di la jaajëfal. Di nuyu sama waa dëkk Kaolack. Sama yaay, sama papa, sama famille. Wax dëgg yàlla di sant waa Touba. Waaw, di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, sama baay, sama xarit.
Mais sabar, est-ce que fi mu newoon ba tey mu ngi fa?
Waa sabar fa mu newoon jógu fa. Waaw, du fa mës a jóg. Keroog maa ngi lay seetaan nga wax lu am solo. Nga ne yàlla du jël mukk fayuma dem ba di ko jox.
Dafa dof moom yàlla.
Waaw, Masamba.
Du ko def.
Billaay wallaay, bi nga ko waxee dama doon naan ataay waaye damaa taxawaat.
Day lakk la amin sax.
Mais da ngaa dégg li nga wax noonu dafa doy waar.
Naa dëgg.
Barke borom Touba.
Babacar.
Yow am nga micro, mu ngi nii.
Waaw, dëgg wax nga dëgg, waaye damaa nam micro bi.
Jeex na.
Dama ko nam. Ndax Babacar dama ko fekk dimanche bee ñu génn.
Bu ko joxoon da nga koy jaay.
Dëgg rek la.
Ok.
Voilà, taxawal nii. Babacar, dama la fekkoon dimanche bi passé Bare Mundi ak Viviane. Nga def première partie bi, am loo fa tëgg lu neex. Babacar, man la yee Babacar, comme d'habitude. Ndax fi nga bokk itam, foog nga fàttali ko téléspectateurs yi. Tax boo tëggee da nga war a tëgg.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man su ma tëggee damaa war a tëgg. Ñun xamuñu lu dul lii. Sama papa Vieux Seck ca Kaolack, ku ne xam na Aly Gueye Seck, Masser Mbaye, yëmu góor Seck sama maam. Sama papa moo ma formé Bakkan, formé Thio Mbaye papaay kii, formé Talla Seck, ñun ñëpp kaar macha allah. Wax dëgg yàlla ñun xamuñu lu dul lii, dañ cee màgg juddu ci. Yàlla def nag ñu nekk ci waa kër gi, ñoom buuba ak ñoom Njaga Ibu, yàlla boole ñu ñoom, boole ñoom ñuy liggéey ak ñoom. Ñoom xam nañ tey mën naa ne produit bu génn fii ci kër gi man maa ko tëgg. Waaw, jamono yi may wax ak yow rek bu yàggul maa ngi liggéey ak Ibu ci albumu Momo. Xam nga ñu koy préparé ak ñeneen yeneen artistes yoo xam ne ku si mel ni albumu Wally Seck bi passé maa ko tëgg. Góor gi Njaay, ñooñu ñëpp, Aline Mbaye Nder, car macha allah.
Albumam bu baax.
sama Waaw, non, sama album damay téye sax sama loxo. Création bi laay joxe, mais sama rakk yi ñooy def lépp. Waaw, c'est la famille. Mais dama la bëgg a xamal ne ñun xamuñu lu dul lii. Waaw.
Li nga nuyoo sànq lan la?
Waaw, li ma nuyoo sànq, dañoo def benn affaire bu ndaw rek, ma dugg Baara Mbay, ñu waxtaane ko, ma foogoon ne sama jigéen ñi dinañ fi toj.
Alfi daa mel ni Baara Mbay moom daa
Mais Alfi moom, Alfi foogoon naa ne togg rek la mën, mais xaw na mën tuuti. Moo tane Faama quoi. Faama nag man Faama foogoon naa ne ku nekk kër Ah, bu ma nee mbataas boo tëbee fii toj.
Que mën na sot.
Mais nag man dag ma mais gis naa ko. Mais nag da ngaa bañ rek, mais mën nga. Xam naa ne mën nga. Ba tax na nag kon ñun lii la ñu xam. Waaw, di wax ne maa ngi jaajëfal ñëpp. Di leen wax ne li ma génnee fan yi muy kuku sinap. Waaw.
Kuku lan?
Kuku sinap.
Kuku snap wala kuku sinap?
Ma ne snap la ñuy wax.
Yow wax nga Gis naa clip bi.
Gis nga ko, snap la ñuy wax.
Incroyable.
Yes.
Doon ci may léegi.
Non, dinaa Bu leen ci neex rek.
Wala ñu revue de presse ba pare, après nga may ñu ci. Parce que bu baax daf ma yemal.
Waaw.
Bu mu dugg léegi ci rubrique.
Bu leen ci neex rek.
Mos nga gis léegi.
Xam nga maa ngi naan
rubrique bi doon commencé. Nee na bu ma ci dugg. sama yoon nekku ci ah.
Mais Pape Xam nga maa ngi naan xale yi bu ñuy snap.
Waaw.
Foofu ñu naan kuku. Naan kuku sinap ak a ragaju. E waay Samba, sinap sat toj na réew mi, li yekk a neex waay.
Mais mën nga ñu ko may en live nii.
Tey laa la koy may ba nga doyal. Barke borom
Léegi ana Mohamed? Mohamed.
Waaye yow yéenay bañ connecté wu leen rek, ma connecté wu, mais nag bu ma koy tëgg, képp ku fi toog da ngay yore parce que démb looloo toj baara mu ni.
Téye sa téléphone, dem snap. Léegi xool, dañ koy préparer ak téléspectateurs yi ñiy seetaan.
Ku ko ci deful rek.
Yéen ñiy seetaan, jël leen seen téléphone, dugg leen ci snap bi. Ñun ñi fi nekk ñu dugg ci snap bi.
Yéen ñi toog seen saal. Jeex na.
Comme ça Babacar Seck may ñu kuku snap.
Maa la wax.
Ñu def ko ak yéen en direct.
Waaw.
Mën ngeen ñu suivre aussi ci snap en
Kon kuku ni kuku ni kuku sinap.
Am nga connexion.
Réseau bi baax na.
Pape Cheikh.
Ah.
Ku ko sinap nag boo koy fecc da ngay téen. Da nga koy téye nii.
Ok.
Di xool.
Di ko feccaale.
Maa la wax lii.
Léegi en attendant nga ñu koy won, dañuy revue de presse bu baax comme ça man maa ngi ak sama téléphone, damay kuku snap parce que Tigo laa nekk. Voilà. Ana Mohamed, ana Mohamed, Mohamed ñëwal, yaa ngi en direct, yéen a ngi en direct. Mohamed Ndiaye, ñëwal pour revue de presse bi léegi nii. Alfi, bàyyi ko mu ñëw revue de presse. Voilà, très rapidement. Aïcha Mahmoud, na nga doxale ndeysaan. Voilà.
Am sa portable.
Sama portable ngi.
Ci génne ko.
Ñëwal.
Maa la wax lii.
Aïcha, Baye Cheikh, ana sa portable? Aïcha, ñu ko snap. Aïcha leen.
Dana am doole waaye.
Kuku kuku yow kuku. Kuku kuku di kuku sina buuba kay ay waay kikinu rakin ey deleen ma sinap waay, deleen ma sinap, deleen ma sinap. Yow kay ñu sinap, buuba dafay sinap, Pape Cheikh dafay sinap. Kuku kuku yow dee ma sinap kikit ay kikit wasa kenn rakin deleen ma sinap.